Lépp luy actualité mbaa société, politique, people, revue de presse wala diine, adresse bi daal benn la: www.inforewmi.com. L'actualité du pays daal à chaud nag laa la wax. Ah, mooy bàkk ba dama ne site internet ba dikk na, inforewmi.com dina leen jox bis bu Yàlla sàkk ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. Ah, Info Réew Mi rajo nag, ah, mooy rajo online bii def kon buzz. Nga ni maa la ko wax, ngeen mën koo télécharger ci Play Store. Inforewmi.com daal mooy site bii joxe xibaar yu tàng jër, wóor te dëggu. Nga ni maa la ko wax.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokk internet, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di baal ñëpp àq. Macha Allah, comme gannaaw ay bés bu ne dañuy dal fii ci seen Info Réew Mi di leen waxal lu neex. Émission lan néegu sëy, ki leen koy defal kan la? Ramatulaay, docteur Dieg gi seen conseillère matrimonial. Ngeen koy suivre nag saa su ne. Kontaan naa ci yéen, am naa mbégte ci yéen. Waaye nag tubaar fakàlla, macha Allah, duma ci wéet. Nee naa leen émission bu ne ak kama fi dalal. Tey nag maa ngi fi dalal kan? Aïda Sarr, madame Lo. Dama koy bàyyi mu nuyoon teg téléspectateur, ñu dellu si waat rek ci suñu waxtaan Sénégal jëm kanam. Aïda Sarr, madame Lo, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Rama. Kontaan bu baax ci émission bi, di rafetlu émission bu baax, ndax den daan naa ko seetaan ci internet bi. Maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq ci julli gi ñu jóge, di gërëm sama jëkkër mi ma bàyyi ma def émission bi. Maa ngi kontaan bu baax daal ci émission bi.
Macha Allah, Aïda Sarr, sa nuyoo am na solo. Jeeg pire sëy rek lañu ca xam. Jeeg dafa war a sëy ba dugg boîte vocale bàyyi fa message. Macha Allah, tey nag ñuy waxtaan ci tàggoo ak yëgle. Jeeg boo xamante ni si yow da ngay solo ba pare rek taxaw daan ni sa borom kër maa ngi dem bërëb sàngam. Waa luy ndey loolu? Jeeg da daan tàggoo avant, jeeg daan na tàggoo daanaka weer, waaye léegi jeeg ji defatuñu loolu. Waa léegi ñun gan Sénégal lañu nekk, ndax dañ ne nag Sénégal xale yu jigéen yi fi ne sëy rek la ñuy def, waaye gone yu jigéen yi fi ne yii ma gis léegi, ah, tubaar fakàlla, macha Allah, teg leen foofu seen baaraam. Ma wax ak sama invité, waa lan moo waral ram yow Aïda Sarr, xale yu jigéen yi di solu ba pare di doog a dem ta yëgal seeni jëkkër, duñu leen tàggu, dañu leen di yëgal? Lan moo waral loolu?
Loolu day, Rama, amul lu ma ci wax, bëriwul, ndax jigéen boo xasee ba génn sa kër ndey ak sa kër baay, ñu muur la nga sëy, ka ngay fekk ji da nga koy jox respect, ndax dem lum la bett bett di nga ko fanaanoo. Boo tëddee sa jëkkër nga war waxtaan ak moom ni ko dama am fa war a dem. Su la bàyyee nga dem, bu la bàyyiwul nga toog, xam ne mooy sa kilifa. Ndax nit dañ ñi bu fekkee da nga war am nga kilifa, ki nga nekkal da nga koy jox respect, jox ko cër, xam ne sa jëkkër la, te jëkkër du morom sanga la, te dañ koy tarbiyu. Man sama goro laay xool. Sama goro bi ma ñëwee ci moom ba léegi damaa gis mu nekk jigéen joo xam te ne jigéen ju am fulla, am fayda, am jom ci boppam, namul dara, namul daray góor, lijjantiwul benn xaalisu góor, boppam rek lijjanti si liyam. Man nag may roy ci moom, ci moom laay roy, te bi li may dégg ci histoire am, jàmbaar dong mooy toog di muñ loolu, dékku loolu. Moom kase laa may roy ci moom ak sama yaay ji ma jur. Ci ñoom ñaar daal laay roy, ñoom ñaar laay xool. Sama yaay nag làqu na, mais ki ma nekkal da doy na ma sax, comme moom mi ngi dund. Mais may jox sama mbokku jigéen yi, sama morom yi, ñuy bu ku ci nekkati sa néegu sëy nga jox cër sa jëkkër. Booy dem dee ko tàggu, waxuma yëgle avant.
Xam nga lu indi loolu yëpp, Aïda? Góor gu lewet. Xam nga jigéen xamul li ko noppal. Yow bu fekkente ni si sa jëkkër dafa lewet, booy dem fenn, boo ko tàggoo mun la garaaw, loolu naa la. Jigéen juy sëy, jigéen lañu wax. Bu fekkee sa jëkkër dafa lewet, macha Allah, du tey nga jox ko cër bi nga xamante ni si moom moo ko moom. Ndax nag góor dafa am lu mu moom, ñu war ko koo jox ba mu mat. Waaye sa jëkkër dafa lewet tax booy màggali doo tàggoo, booy gàmmu ji doo tàggoo, programme lu mu guddee guddee doo tàggoo, chaque jour yaa ngi grand théâtre, chaque jour yaa ngi fii, yaa ngi faa. Loolu pour lan? Digaluma ko benn jigéen. Góor lu mu lewet lewet mbaa mu naan la tàggul sama yaay. Am na góor ñu bari ñoo xam ne dinañ lakk seeni soxna ndax dañu naan la tàggul sama yaay rek garaawul, mais it day yàq seen sëy. Nu mu yàq seen sëy nan la? Bés bu Yàlla sàkk góor daan ne ko gis naa sa gis naa madame, wala keneen dajeeg moom tase naa ak madame, tase naa ak madame, day bu yàggee daf koy perturber. Te loolu bu ko perturber dina ni kii fi muy dem fan la, donte defi woo dara loo xamante ni si lu ñaaw la.
Mais tàggoo woo. Te it am na leneen loo xamante ni si mi ngi ci biir, ndax yow bu fekkente ni si dangaa génn tàggoo woo, maara dem si dund wayul, dund wayul. Mën ngaa génn maara dem si maasu maanaam tàggoo ni ci boutique bi nga jëm jubali Thiès. Waa bu fekkee Yàlla nattoo la ab accident, maara dem si boo ca wuy jee suñu borom, bés boo dajee sa suñu borom looy wax? Boo ko ca wuyu jul lit, bés boo dajee sa jëkkër nga tëdd ci lal hôpital, looy wax sa jëkkër? Danaan tàggoo woo ko woon. Boo génnee te tàggoo woo, histoire dab la ci yoon wi, danaan tàggoo ma woon. Kon góor ñi, jigéen ñi nañu seetaat bu baax a baax la ñuy def. Góor gu lewet bu mu tax ngay génn te doo tàggoo. Tàggoo amatu fi, ah, dañuy solu ba pare génn dem seen yoon wala ñu lànk.
Loolu de am na. Man daal en tout cas maa ngi wax sama moroom yi ñu xoolaat li ñuy def bu baax. Jox jëkkër, jëkkër du moroom, sanga la, des koy tarbiyu. Suñu yaay daan naa dégg ñu koy wax. Te am na ni am naa jëkkër ju lewet, su ma ni kaa bébé damay dem fii, mun la waaw, wala nga naan suu papa mu d'accord. Loolu yëpp amul sens. Nit ki boo nekkee moom da nga koy jox cër.
Jox ko cër.
Da nga koy jox cër, jox ko cër bi moom, ndax góor lu ñu sikka sikka ñooy suñuy kilifa. Boo dee woon tey balaa ji góor moo lay jullee, boo buñ lay takk góor moo lay takk. Kon nag ba léegi dañ leen war a jox cër bi ñu moom, jox leen cër bi ñu yelloo. Surtout ñu kii sa jëkkër, lu mu tuuti tuuti sa jëkkër la, sa kilifa la. Ndax loo dul def say papa waroo ko def sa jëkkër. Ndax boo nekkoon seen kër ba booy génn sa papa ni la wàññeeku, da ngay wàññeeku toog. Kon nag waroo toog ñëw nekk sa jëkkër ni sama jëkkër daal dafa noppi, dafa def lii, su may dem jarul ma koy yëgal bu yàgg, naa toog ba may solo ba pare rek. Mais loolu ci lan la bokk? Loolu bokkul ci at ci yar, bokkul ci kenn xamul daal ci lu mu bokk. Nañ dellu si waat xel yi ci Yàlla, ñu jéem a xool àddina bi, jéem a xool suñu yaay yi ak suñu maam yi ni ñu daan sëy, ñu jéem ci topp. Mais ni ñuy sëyee léegi dara rafetu ci, dara rafetu ci. Man daal maa ngi conseil samay morom, ku ci jéem a génnati dem dem dem, lu mu la bett bett di nga ko fanaanoo, lu mu la bett bett dina am ak yow 2 fan wala 3 fan. Biñ la ko waxee, wool sa jëkkër wala yéenay bokk lal, nekk diw damay dem suñ laa bu ndax am na xale góor yi léegi te bañatuñ sax loolu. Koo ni koo ci tàggoo dina la demal, boo ko tàggoo bu ni laa demal nga dem, bu ni laa toogal nga toog. Loolu ci respect la bokk ak ci te du léegi sax lañ koy xam. Ëllëg boo juree ay doom, say doom ci conséquences yi ci ñoom lay tourner. Loo dañ naan ku ñulug sa jëkkër yàq say doom. Te loolu jeeg bu ne da ko war a daw.
Jeeg bu ne daf ko war a daw, ku ñulug sa jëkkër yàq say doom. Te nag lu nuyoo rek liñ naan lu nuyoo lu feeñ ci sëy rek nuyoo woon na ca ngoro, dañ koo fayul woon. Jeegu xale boo xamante ni si dangaa juddu, sa nday yar la ak sa baay, ngay parang parangi, sa yaay bu la yónnee boutique ba nga viré dem ba marché ba. Loolu it boo demee ba toog ci sa néegu sëy noonu dong ngay doxale. Macha Allah, wax ji am na solo. Dañuy àndandoog suñu kii rek, ñu tegal ñu suñu vidéo du jour, ñu seetaanandoog ak askan wi. Bu ñu paree dellu si waat ci suñu émission. Am na solo.
Ci pâte yooyu sax la ñuy ñëw, parce que gis nañ fi pâte boo ko mënee yëkkati ñi gis ko. Pâte bi moo nekk ni Sissoko.
Herbal dental gel.
Herbal dental Gel, loolu mooy lan?
gel. Sissoko Herbal dental gel mooy loo xam ne naturel la. Si xaab la bàyyi ko, xaab maanaam xobi gàncax yi la bàyyee ko. Ba pare pâte dentifrice la boo xam ne da nga koy raxas sa gémmiñ, moom moo nekk ni.
Ah, da nga defar sa pâte boo xam ne yow yaa ko defaral sa bopp.
Maa ko defaral sama bopp.
Bokkut ak pâte yi ñuy faral di gis ci boutique bi.
Déedéet, bokkuñu.
Lu tax bokkuñu?
Lu tax bokkuñu? Ñun dañuy aay nit ñi toujours suñu leen di faj, dañ leen wax ne bu leen laal produit chimique bi, bu leen laal bi, bu leen laal bi. Te pâte yi bëri léegi dafa am produit chimique. Te day gis ci bi am na ay comme ay yoo xam ne ay loo xam ne moom lañ ko defaree, loo xam ne dafa baax si bëñ, waaye am na ay effet secondaire yi ñuy bàyyi si doomu aadama yi.
Comme yan?
Comme affaire xel, sa xel bi muy wàññeeku, wala yaram yi métti na sa, wala bëñ yi commencé di métti, wala bopp ay problème si yax yi. Waaye doo ko gaaw gis nag, après nga koy gis. Da ngay gis nit koo xam ne 20 at mu ne man ban feebar mooma daal, fekk feebar bi am na fu mu commencé.
Ci pâte dentifrice Woon.
pâte dentifrice. Léegi ñun nag ñu gis ne loolu mu ngi ñu bëri ñu ngi jànkonteel fi seen bu day métti problème yooyu. Ñu jàng ni suñu jàng ak suñu gëstu, ñu xam ay comme ay fluoride ak yi mel noonu, ne am na ay effets secondaires yi amal doomu adama yi. Ñun léegi ñun nañ génne suñu bopp bos bopp, Ndax mënu aay nit ki nga ne ko bàyyil bii te andi ko lu mu koy remplacer.
D'accord.
Ba si ñu ngi togg sa naturel boo xam ne da nga ko def sa cin bi, mu safal cin bi, mu safal cin bi, bouillon naturel ñun am nañ ko tey. Lépp lu ñu aaye doomi adama bàyyi leen bi, dañuy andi remplacement. Léegi ma gis ne kon man tey mënuma wax nit ñi bàyyi leen, bu leen di jëfandikoo pâte bi, bu leen jëfandikoo pâte bi, jëfandikoo pâte, jël leen pâte bi, tant que andi ma sama bopp si bopp. Ma dem ba Inde defar ko fa, def suma marque Sissoko. Miswaak yonent bi sasam socc bu mu daan soccoo, ñu ko wax miswaak, am ñu ko wax siwaak. Boobu ak xabatu sawda lañ jël ñu boole ko, dafa ko pâte dentifrice moo nekk nii.
Est-ce que
Nga si raxas sa gémmiñ, nga am si tiyaaba benn, ba pare nga faju si sa gémmiñ bi day set wicc, du am bëñ bi métti, sa gémmiñ dina oyof, ba pare loolu lekk di nga yëg guu, ba pare lépp deret bu bon nekk sa gémmiñ da koy dindi.
D'accord.
Day dindi bëñ bu métti carrément. Booy broso sa pâte bi doo am bëñ bu métti.
Comme même fekkee ñi xam ne dañuy am bëñ bu métti.
Da koy faj, da koy faj carrément. Xorompolle, ñëpp xam nañ xorompolle. Jorof, ñëpp xam nañ ko. Am naa patam, moo nekk nii. Mu ngi nii en français. Boo si gis ma produit dañ Sissoko, ñu bind foofu Sissoko.
D'accord.
Sama sant. Conteneur laa fi am fii.
Mais tey ñi nga xam ne bëgg nañ koo jël, parce que wax dëgg kii ni nga ko waxee nii am na solo, am solo goo xam ni ku ne war na see jot.
Ñu nekk si dëkki rëy na ba pare, yemu si loolu rek, dafa am brosse am si biir. Dama defal brosse, ku nekk boo jëndee am na brosse si biir. Ba pare pat raxas sa gémmiñ bi, bu jeexee da nga koy sànni ak pat bi, brosse bi yëpp, nga am bu bees ak brosse. Kon si gàttal daal, bugg na Sénégalais yëpp, Afrique, képp ku may déglu tey mu fexe mu am pat bi, ndax pat bi daf lay faj ba pare, baax na si sa gémmiñ, baax na si sa xel, du la yàqal dara sa àdduna bi.
Maa ngi jaajëfal sama réalisateur boobu di Mame Ndiaye ci vidéo du jour boobu mu ñu dugalal, am na solo. Macha Allah, tey wax ji daf maa yëngal, ndax ba tey nee naa leen damaa bëgg di wax ak jeeg ji saa su ne. Looloo waral tey may indil leen xeeti baax baax yi, lépp ci luy neexal sëy nag, lépp ci loo xamante ni si rek Aïda luy neexal sëy la. Xam nga ni macha Allah cuuraay yu neex yi, xam nga ni bii cuuraay bu neex, ah kii brin almet rek nga koy loqatee kese, daal di koy teg ci doom bu tàng bi, kër ga daal di gunguni, sa sëriñ carte mémoire am daal di tourné, yaramam daal di chauffé wu, mu daal di bajjantu, Sénégal daal di jëm kanam. Waa bu fekkee nga tàggoo sa jëkkër dem ba dikk, waa du ca dàqe. Bëgg naa ngeen di xool ci baax baax yi, di xool bokaar yu rafet di ko ci def. Bëgguma poto moutarde, bëgguma leneen ak leneen. Di leen jël pot yu rafet di ci def cuuraay yu neex, di woote ci numéro bii, di am ci cuuraay yu baax yi. Nàkku ji da rek dara fay ko, dara fay ko. Jànk ba tey kiit nàkk la, waaye nàkk nag dafa bari te bokkul. Xam nga nàkk dafa am façon yu bari. Goudron dafa am, nàkk bu xonq dafa am, nàkk bu ñuul bi dafa am, nàkku leneen ak leneen dafa am. Nàkk xol sàngara dama ne la pire bay manti beneen alme rek ci ngeen koy taale. Waaye woote leen ci numéro bi am ci yu baax yi. Waaye ba tey dama leen indil cuuraay lu mucc ayib. Jànk, xam nga kii kan la? Brochette. Brochette gi mos ngaa dégg cuuraayu brochette? Xam nga docteur jeeg gi moom mooy def lu ne. Brochette dee ngi nii. Weddi nag gis bokku ci. Dogi yàpp yaa ngi tubaar fakàlla masàllaa, ànd ak i gereesam rek, capp ko ca bant ba daa de sa façon. Dootoo namu brochette, waaye dootoo namu xet gu neex. Brochette rek fii rek nga ko mën a amee ci Info Réew Mi, émission Néegu Sëy, fii la léppi xewe. Mburaake mi nag a ngi kii de jinjeer la. Mos ngaa gis cuuraay jinjeer? Ah, jinjeer ñu boole kook ay xeeti baax baaxam. Te nag cuuraay la xeeñ neex, waaye saafara la, day faj. Kii day faj góor. Cuuraay jinjeer ji kenn du ko lekk, kenn du ko naan, cànd ba lañ koy def, mu am la mu àndal, faj sa waay. Sénégal daal di jëm kanam. Moo xoolal lépp loo xamante ne si noox noox la da koy noddante. Cuuraay laa ngi nii, woote leen ci numéro bi ngeen am ko. Cuuraay di rek doyul bay des, waaye day jeeg bu ci bëgg a toll ni man. Xam nga jeeg bu jeex amatul.
Jeeg bu jeex amatul, lépp fii lay xewe. Boo bëggee am yaram, tubaar fa kàlla masha Allah, boo wonee sa gannaaw sa borom kër mu daal di kontaan. Nga def sër bu gàtt njatang, wane gannaaw di ñaadam ñaadam ñaadam, ah, mu daal di yëngu. Del jëfandikoo kii. Jeeg bu jeex amatul, jeeg yépp léegi dañ ñu foq macha allah rek. Sénégal jëm kanam. Ba tey damay dikkaat de, xam nga dañ naan ay yoon fii la war a ne, waaye xoolal fépp foo bëgg parti boo bëgg mu jóg, diwal ma ko ca. Xale yu jigéen ñi, xam nga dañu jël soutien yooyu nga xamante ni si day am éponge, daal di def ci kii pour paccal forox. Paccal forox a ngi paccal rek, kii ci gaaw, kii paccal ba mu ne pàcc. Foo bëgg parti boo bëgg mu rëy, laalal ma ko ci. Boo ko ca laalee dootoo ko rëccu, dootoo leen ko defati de. Waaye bëgg leen a jeex ba mel ni gi ngeen sama biir bi, dama amoon biir bu rëy, waaye kii ko jeexal. Centimètre mi mesurel sa taay nekk 100, nga jël kii di ko ci diw, 15 sax dootoo ko nekk. Foo bëgg a yem rek foofa la yem. Boo mesuré waatee tubaar fa kàlla macha allah, daal di net, def sa robe bu baax, def xiit mbal gu baax. Ndax nag biir dafa bokk ci jigéen, waaye biir dafa war a xaw a yem tuuti. Xam nga biiru rëy yooyu, gis ngeen dama amoon biir bu rëy, loolu tax tey ma toogee nii pour bëgg ngeen gis ko. Mooy dindi biir. Waaye ba tey ba ci hanche rek, xale yi jigéen ñi dañoo bëgg a def hanche, hanche de lañu bëgg.
Ak ay xott.
Ak ay xott. Kenn këfalootul de. Marché yee de maa ngi gis ñu cay wékk ay épaulette ki ak i kiwisaar. Jaratu ko. Woote leen ci numéro bi, am produit yu baax, amul benn effet secondaire. Ngeen ko ciy diw muy développé, ngeen ko ciy diw muy développé, ngeen ko ciy diw ba xoola seen jëkkër ni leen arrête. Lii de laa leen wax, te ku ko essayé, essayé ko nday ja baax, testé leen ko. Ba tey ma dellu si sama waxtaan, dinaa dellu si waat ci cuuraay yi, ndax man xam nga cuuraay yi man daf may yëngal, day yëngal samay jàjj. Waaye ba tey damay dellu si waat ci xale yu jigéen ñi. Tàggoo rek ak yëgle, ñuy waxtaane lu am solo. Tàggoo ak yëgle, boo leen di génn dee leen tàggu seen borom kër yi, di tàggu seeni goro, di tàggu seeni njëkke, di tàggu gone ya ca biir kër ya. Ndax nag dund wëyut, mën ngaa génn. Dañ naan bakkan waru dàll la, léeg-léeg nga dox ba ci yàgg sab dàll ni tipp dagg. Noonu la bakkan di rote, te dee gi gaaw na. Kuy génnati na nga tàggoo, respecté leen ñi ngeen nekkal, jox leen cër. Jëkkër donte bu yorul ñaar dërëm sax, jox ko cër waay, nga la waay jox ko cër, jox ko li mu moom, siggil ko ca biir kër ga, ndax moo defoon ci yow ñeent ak teraansu. Am na solo.
Rama daal wax ji moom lii lépp kii na, lépp neex na, mais daal tàggoo bi moom dañ ci war a wax bu baax sax. Ñuy tàggoo, tàggu goro yi, tàggu njëkke yi. Bul ni jëkkër kese, bu ma tàggoo sama jëkkër rek baax na, mais xar yi ci kër gi sax boo leen mënee tàggu, tàggu leen.
Bépp jigéen boo xamante ne si yaa ngi dem te doo tàggoo, ngir Yàlla ak yonent bi, di leen tàggu seen borom kër yi. Waaye dama ne tàggoo yamul rek ci maa ngi dem béréb sàngam, tàggoo ba ci biir kër gi. Ndax nag chambre à coucher yi, salon yi, moquette yi, table yi yépp suñu borom kër yi ñoom ñoo koy jënd. Kon bu ñu ñëwee pour changer li nga xamante ni si moo fa njëkkoon a nekk, ngalawaay fépp foo koy dugal rek na nga ko ko wax. Sang bi yaaram, lii kat dama ko bëggoon a may sama yaay, wala lii kat dama ko bëggoon a may sama sœur, wala lii dama ko bëggoon a may nàngam. Laaj ko lan moo ciy xalaatam, du la tere. Ndax dañ ne kuy raam di la bokk, bu amee taxi dugal la ci. Ki nga xamante ni si moo la jëndal chambre à coucher wala mu changer la salon, indi la ko ci biir kër gi, lépp looy def ci bu njëkk ba, boo ko ko waxee jox ko cëram, danaan la jox ko. Ndax ki la jëndal mën naa jëndal sa ndey. Waaye nag jël rek daal di joxe fekk mu mébatoon ca leneen it du yoon. Incha allahu rabbi, bépp jigéen buy sëy dama bëgg ngay tàggoo. Del tàggu sa jëkkër, di tàggu sa goro, Del tàggoo weer avant. Suñu ndey yi waruñu ñoo gën a gore, mais ay jigéen lañu, ñun ñi ay jigéen lañu. Waaye nag ba no stress juddoo ba tey, no stress ba mu juddoo ba tey, dañuy def lu leen neex, kenn faaleetu ci sa jëkkër. Waaye yaakaar naa ne bukki wiiri wiiri jaari ndaari, ndax nag lu dul sëy sëy ko gën. Na gone yi di sëy te bàyyi caaxaan.
Ah, tàggoo daal baax na. En tout cas nañu tàggoo, respecté ñi ñu nekkal, respecté yaay yi, jëkkër yi, papa yi, jëkkër yi, ñu respecté ñëpp. Ndax buñ la xasee ba indi, boo ñëwee ci kër ga, xale yu ndaw yi sax danga leen war a jox cër. Ndax waroo ni góor jëkkër rek laay sëyal, amul njariñ, nga ni jëkkër kese laay sëy, pare naa ci loolu. Goro yi ci lañ bokk, njëkkee yi ci lañ bokk. Man damaa contre ñu naan ñun ñu naan sama yaay, sama yaayu jëkkër lu ma neex laay def ak moom, wala nga ni sama goro dafa mel nii, dafa mel nii. Nit ki gis nga Rama leen dafa am nit boo nekkee sa goro nga ni dangaa bàyyi sa yaay sa kër ga, sa yaay bu la xasee doo ko delloo, su la saagaa doo ko delloo, bu la waxee nag su dul noonu doo ko delloo. Kon nag sa goro bi nga fekk si, boo ko defee noonu doo leen sonn, ndax mag mag la. Bu la waxee yenn yi, jéem ko maîtriser, wala nga xool ci sa jëkkër ji la fa indi tegu la ko, nga xam ni mag la. Mais damaa contre ñu naan sama goro bu ma defee li dama koy defanteeg moom, wala sama goro bu ma waxee dama koy waxanteeg moom, wala njëkke yi, yooyu jaru ko fi. Gis nga nit, jigéen da ngay muñ, jigéen da ngay am muñukaay, jigéen da nga war a toog xoolaat li nga xool. Boo toogee sa biir néeg da nga war a toog yedd sa bopp, xool ni man kat lii may def du yoon, wala man lii may def naa xool ci ñii li ñuy def lu baax. Man xam nga ji Rama ci kan laay roy? Si jigéen ji ma dem fekk këram, ma dugg si dégg gorom di ko wayal lu baax, wala ay njëkkeem di ko wayal lu baax, googu jigéen laay roy. Man ñeew ma sama benn morom jéeg. Xam ban jéeg laa roy ñee? Mooy ki ma ki, waaw kay.
Ki am ngërëm. Émission bi neex na, émission bi neex na, émission bi neex na, waaye nag xam nga télé heure la. Macha Allah, li nga wax am na solo. Émission bi neex na. Jeeg ba am ngërëm, man booba jeeg laa ñee. Ay man gay ngërëm da laay wut, ngërëm da laay sàkku ci si sengaari njar meew tëmbal galaas xabilem. Waaye damaa bëgg nga tàggatoo nag, ah, ñu daal di ñëwaat ci suñuy baax yi rek, daal di tëj Sénégal jëm kanam.
Man daal Rama kontaan naa, kontaan naa bu baax ci émission bi, ndax neex na trop. Maa ngi nuyu nag sama jëkkër Xalifa Babacar loo ma ca ndaam bàyyi ki ne loo abi abiloo. Maa ngi kontaan ci moom bu baax, di sant sama goro nde moom laa fi dese, moom moo ma teree jooy yaay. Bu dul woon moom ba léegi maa ngi jooy yaay, ndax bi sama yaay gaañoo, bi ñuy yëpp di jooy, daf maa fekk fi ma toog, mun ma Ayda bul jooy. Ma ne ko lu tax? Mun ma jooy ñàkkoo yaay, ndax man maa ngi fi. Loolu nag moo ma taxoon a jooy jour boobu. May sant bu baax sama mbokku jëkkër yëpp, ndax nit foo mënti nekk di sëy, buñ lay waxal yenn rek, am na xëy na am na loo fa def. Awma lu ma leen defal de, mais xëy na am na ak ñoom jàmm, mais moo tax ñu am fuñ ma teg. Dañ ma respecté Rama, barke Sëriñ Babacar Sy laa lay waatal ak sama bakkanu njaboot. Dañ maa bëgg ba gëmee wuñ ma, billaahi, fu may fu lu ma mënti xewle, balaa may gëstu, balaa may gis kenn, ñoom laay njëkk a gis. Bi sama yaay gaañoo, seen famille kenn desul, but ba but ñëpp a ñëw, ñëpp a ñëw. Man bi ma gëstoo gis leen sax damaa tiit. Ma kontaan si ñoom, sama goro Asuloo, Nday Mari, Marème Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi kontaan si ñoom, di sant leen ñoom ñëpp bu baax, di gërëm sama jëkkër, ndax bi ma ko bàyyi tàggoo ci émission bi dafa ne ma demal. Su mënoon naa ko tàggu mun ma bul dem, rëy wala leneen, mais defu ko, dama ko tàggu mun ma demal. Kontaan naa bu baax, di kontaan si émission bi, di ñaanal ñëpp, baalu ñëpp àq tamit. Kontaan naa bu baax.
Merci beaucoup madame Lo. Sa wax am na solo, sa wax am na solo, tubaar fakàlla, macha Allah. Nee naa ku may jël rek di la teg ci sama plateau pour ñu toog waxtaan rek, dama koy seet seetaat ko. Man duma jël jeeg bu bon, macha Allah. Ñi ma fi teg ñëpp ay jeeg yu baax lañu, jeeg yu baax rek a fi ñëw. Ndax nag bu fekkente ni si da ngay def émission, bëgg sa émission neex, da ngay jël ca nit exemple. Te yéen damay jël ci yéen exemple, looloo waral ma leen di teg ci sama plateau pour ñuy waxtaan, ndax li ngeen di wax da ngeen koy xam, ndax da ngeen koy dund, macha Allah. Waaye nag ba tey nee naa maa ngi ci émission Néegu Sëy ci Infos Rewmi, ñu jàkkaarloog yéen di defanteeg yéen lu baax. Waaye cuuraay yu neex yi ak produit yu baax yi, ku ko bëgg da ngay woote ci numéro bi. Boo ci wootee sa aajo dana faju, sa jàngoro dana faju. Di leen jox di daje ba beneen jeudi Incha Allah.
Lépp luy actualité mbaa société, politique, people, revue de presse wala diine, adresse bi daal benn la: www.inforewmi.com. L'actualité du pays daal à chaud nag laa la wax. Ah, mooy bàkk ba dama ne site internet ba dikk na, inforewmi.com dina leen jox bis bu Yàlla sàkk ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. Ah, Info Réew Mi rajo nag, ah, mooy rajo online bii def kon buzz. Nga ni maa la ko wax, ngeen mën koo télécharger ci Play Store. Inforewmi.com daal mooy site bii joxe xibaar yu tàng jër, wóor te dëggu. Nga ni maa la ko wax.